كتاب جابه فهدى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm.
يا سيدي يا منتقى.
Ñoo ngi nuyu sunu jëwriñ ci liggéey bi di Cheikh Ibrahima Khalil, waaye ni ma koy waxee rek, dëxëñ ci nuyoo boobu képp ko xamante ni daal yaa ngi jàpp ci rajo bi, moo xam da nga ciy def émission, moo xam da ngay éditeur, ngir rek ñu fas yéene soobu ci liggéeyu sëriñ bi, fas yéene doon ay taalibe, fas yéene jëfe ndigal, te lépp lu ñuy tere rek ñu fas yéene bu ñu ci kenn seen. Ñëwaan mbégte rek dalal leen ci émission Daarul Xasanaat, ci kàddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndonga yi, waaye ma lëkkaloog ci xarale gi rek Thiam Baye Fall. Ñu del si rek kon ci solos Daarul Xasanaat, muy tomb bi sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu mas naa woote, ñépp daje, mu ni ña di seex rek laa soxla. Masamba, ndax ñépp ñëw nañu? Mu ni ko ñi ëpp ñëw nañu dem Mbàkke. Sëriñ bi ni yéen seex yi, dama bëgg waxtaan ak yéen tuuti. Dama bëgg ngeen yëg ni góor yii ma leen booleel, bu ngeen toogee ci kaw ñu toog ci suuf, di wuyoo seenu sant mel ni jigéen, luñ liggéey jox leen, luñ jur jox leen, boole kooki jooy di ñaan ngeen yàgg fi. Nekkuñu ci yéen, ci seen bopp lañu nekk. Fa ngeen di demee ba yëg ni jaam ñi seen bopp lañuy liggéeyal, na fekk ngeen liggéeyal sunu boroom, lu ko moy dangeen am tiit mu rëy yéen seex yi. Ni ngeen mel ci biir nit ñi, xam ngeen nu mu demee? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ni mi ngi mel ni ku am gaal gu rëy cib dëkk, ku ne xam ne gaal ga rëy na, rafet na, lu waay xotti fomp ca dikk dénk la ba bisub xew jot, ku ci ne dikk taxaw ni la jox ma sama mbuub ma, te defoo ca woon aw sagar, looy dese lu dul xottu gaal? Ñu ne ko waawoo Mbàkke. Mu ne xottu gaal nag waajul, kenn déggagul daje ma ca ngoon di waaje gën a rafet gaal. Loolu ay waxam la radiyallahu taala anhu. Kon ma baamuwaat ko rek ngir xam ngeen ni ma ko waxe woon, sëriñ bi moom ku dégg kàddoom xam ni soññe na ba tey, wax na ba tey, wax na ak ñëpp, layoon ak ñëpp ni mu ko waxe woon. Te wax ji dëgg rek la joo xamante ni Yàlla tax mu koy wax, lu wér la loo xamante ni fu wér la koy jële, fu wér la koy teg, ba képp ku ci aw jariñu, waaye képp ku dëddoog wax jooju rek maar day taalima subhaana waliyaasu billah. Kon sëriñ bi la yoon ba yey, ndax wax na ak ñëpp, mënoo ni waxut ak seex yi, Mënoo ni waxut ak taalibe yi, mënoo ni waxut ak mag ñi, mënoo ni waxut ak ndaw ñi, mënoo ni waxut ak góor ñi, mënoo ni waxut ak jigéen ñi. Lépp la dajale, lépp. Ndax moom ma nga lënku woon rek ci bayitam ya: lil Mustafa nawaytuma yujaddidu sunnatahu xaraawe ni Ahmadu. Loolu weesuwut yeesal li nga xam ne rek moo di sunna si yonente bi sallallahu taala wa alihi wa sahbi wa sallam, waaye liggéeyal ko rek, liggéeyal itam sunu boroom ci jaam ñi, laabire, yeete, jàngale. Waaye rek mu mel ni nun daal dañoo wax dëgg fetteerlu rek, waaye yoon wi leer na ba ku ca topp daal jariñu. Kon ma delluwaat ci tomb bi ngir ñu mën koo gën a dégg. Ñu fàttali rek ni yéen ñi ni doog a topp ñoo yéen a ngi ci émission Darul Xasanaat te mi amee fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi, diggante altine ba ajjuma 19h30 ci heure Italie. Ci kaddu gi rek ndongal ndongo yi Abdoulaye Diop, waaye ma lëkkaloog ci xarale gi rek Baye Fall bu rajo bi di Mamadou Mbaye Thiam. Kon Serigne Touba radiyallahu taala anhu mas naa woote, ñëpp daje, mu ni ña di seex rek laa soxla. Masamba, ndax ñëpp ñëw nañu? Mu ni ko ñi ëpp de Mbàkke ñëw nañu. Sëriñ bi ni yéen seex yi dama bëggoon waxtaan ak yéen tuuti. Dama bëgg ngeen yëg ni gor yi ma leen booleel, su ngeen toogee ci kaw ñu toog ci suuf, di wuyoo seen wu sant mel ni jigéen, luñ liggéey jox leen, luñ jur jox leen, boole kooki jooy di ñaan ngeen yàgg fi. Nekkuñu ci yéen, ci seen bopp lanu ne. Fa ngeen di demee nag ba yëg ni jaam ñi seen bopp lañ doon liggéeyal, na fekk ngeen liggéeyal sunu boroom. Lu ko may da ngeen am tiit mu rëy yéen seex yi. Ni ngay mel ci biir nit ñi, xam ngeen nu mu demee? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ne mi ngi mel ni ku am gaal gu rëy ci dëkk, ku ne xam ni gaal ga rëy na, rafet na, lu waay xotti fom ca dikk dénk la ba bisub xew jot, ku ci ne dikk taxaw ne la jox ma saa mbubb ma, te fekk defoo ca woon aw sagar. Looy dese lu dul xottu gaal? Ñu ne ko waaw waaw de Mbakke. Mu ni xottu gaal nag waajul, kenn déggagul daje ma ca ngoon di waaje gën a rafet gaal. Loolu moo di tomb bi, mbokki julliti, mbokki taalibe yi. Kon dégg nga rek soññeb sëriñ bi, dégg nga rek dànkaafub sëriñ bi, dégg nga rek dénkaaneb sëriñ bi. Kon ëllëg daal kenn du taxaw ne ko lii waxoonu ko woon. Mu di rek li nga xamante rek nee na wax naa ngeen dégg, ma jëf ngeen gis, ma bind bàyyi fi. Kon lay day jeex, kon lay day jeex. Waaye Xassida online rek liggéeyam moo di jottali. Xassida online moo di rek fépp foo xamante ni gis nañ fa ni jeexitu sëriñ baa nga fa, ñu fas yéene rek rooti ko, fas yéene leen ko sottil ci seeni ndab, ñun ñëpp ci bokk ci jariñu. Ba tax na rek dégg nga rek xasida yi nga xamante rek mu ngi jolli ci Xassida online, dégg ngeen rek waxtaan yi nga xamante rek mu ngi fi am, dégg ngeen conférence yi, dégg ngeen soññe yi, dégg ngeen rek taalif yi fi am, lépp rek tënku ci jàngale jikko yu rafet, jàngale makarimal axlaaq, waaye ci jàngale, waaye ci yeete, ci soññe ci li nga xamante rek moo di sëriñ bi andi woon na ko fi, yeesal ko, yar ci mag ña. Ñun ñi rek ñu fas yéene fépp foo xamante ni daal waaye nekk na fa ci Touba monde bi, mu jël déglu ko te jëfe ko. Ngeen bañ a xool rek ci ñi nga xamante rek ñoo koy jottali, mu ni sama classe gi ak ñi mel ni man, ñi nga xamante rek ñoo ngi bokk liggéey bi. Bu leen xool ci sunu wax dëgg Yàlla sunu doyadi, bu leen xool rek ci sunu wax dëgg ñàkk xam-xam, waaye seet leen wax ji li ci gën a rafet rek ngeen jël ko, li ci xamante rek jàpp ngeen ni njuumte la ngeen féetale ko ci ni rek waanaam ay jaam yu xeebu lan yoo xamante rek dana dañ leen wuutu ci liggéey bi. Waaye xoolal rek sëriñ bi Mi nga xamante rek noonu la tàmbalee mbir mi, moo di ni wax ni seex yi rek la soxla, ngir xam ne ni xamoon na ni jamono dina dikk ba wax dëgg Yàlla jamono lëmbaajoo, jamono lëndëm. Seex yi sax man moom maanaam awma maqaamam wax ak ñoom, sëriñ bi wax na ak ñoom. Ñi fi des rek di doomi seex wala di sëti seex, sëriñ bi wax na ak ñoom. Kon man tuut naa ci fàttali leen li nga xamante rek moom leen sëriñ bi waxoon. Kenn ku ci nekk rek na jël li mu moom, kenn ku ci nekk rek na xool digganteem ak boroomam, kenn ku ci nekk rek na xool digganteem ak sëriñ bi. Ndax dama jàpp ni lu fi waay yor rek sëriñ bee la ko jox. Kër goo fi dégg mu riir rek te muy dëgg rek, sëriñ bee ko ko jox. Ba tax na di nga gis rek gàmmu yeeg màggal yeeg lépp loo xamante ni ñu ngi koy defal nit, ñu ngi koy defal kilifa. Maanaam boo dégloo waxtaan rek ay sëtam wala ñi amal loola ña ngay feddali wala ña ngay maanaam askanale ni kii ñuy defal màggal gi daal, kii ñuy defal cant gi ku jegoon sëriñ bi la. Kon sëriñ bee fi ne, kon sëriñ bi daal moo di sëriñ bi. Kon nan kennal sëriñ bi, nan kennal sëriñ bi ci li nga xamante ni daal andi woon na ko, ci li nga xamante ni daal doon na ko jàngale, ci li nga xamante ni daal moom ca la dundoon, yar ca mag ña. Kon nag wax dëgg Yàlla ci loolu rek lañ war a dox. Kon li may def rek soññe bi moo di ma dugal ko rek kon ci sama mbokki taalibe, sama mbokki jullit ñi nga xamante ni daal ñoo ko mën a yem, ñuy nuy tudd di tudd sëriñ bi, ñu nii daal ñun ñii kat ay taalibe sëriñ bi lan, nan lañ war a mel. Waaw, ndax kon dañoo war a def rek gis koo xamante ni rek dafa woote ni seex la ñu topp ci. Mu mel ni rek nit ñi bari na ci ñoo xamante ni daal xob yi sax a leen tane, ndax xob moom ngelaw a koy dugal ci biir kàmb, waaye am na ci ñoo xamante ni xob yee leen tane. Li ñuy def rek moo di ni ma riirandoo, ma riirandoo nag moo jaaxal jamono jëpp, ndax li ñu doon wax rek moo di ni murit am na, marit am na, ma riirandoo am na. Murit bi leer na, marit bi leer na, waaye ma riirandoo moom mooy jaaxal ñëpp. Kenn xamut lu mu doon, kenn xamut lu mu bëgg, kenn xamut fu mu jëm, moom ci boppam sax xamut fu mu jëm. Mu mel ni rek lañu waxoon ca biir rek moo di ni maanaam ab jullit am na, ab yéefar am na, waaye li jaaxal nit ñi moo di naafeq bi. Naafeq bi daal moo jaaxal nit ñi, ndax moom li ñuy wax rek mu zabzabina bay na rek ne ci diggante bi rek, ku jóg mu ànd ak moom, ku yëkkati mu ni ci yow laa far, ñoo ànd, bu demee fee ni yow lii laa àndal, kee li ca lam ne daal du dara. Ba tax na kon rek yoon wi da ngay gis rek murit am na, marit am na, mariirandoo am na. Moo di lam doon wax ci xasida ga rek, yaquudu xattiyal murit lil xaadiril baaxir murit mu zazihan kulla marit ila siwa muhallami. Sama xasida yi day yeggale murit bi ba ci suñ borom subhaanahu wa taala. Waxul marit bi, waxul mariirandoo bi. Mu mel ni kon yoon wi am na murit, am na marit, am na mariirandoo. Am na ñoo xamante ni fi mu toll li leen yëkkati rek moo di ay slogan. Am na loo ñoo xamante ni leen yëkkati rek moo di gis koo xamante daal ma nga ànd ak mbooloo mu bari rek ñu teg ko soog ni kii daal moo yor mbir mi. Waaye ña teg seen tànk ci siraatal mustaqim, ña teg seen tànk ci la sëriñ bu bëgg, maanaam taalibe yi bari wuñ fa, ñay woo taalibe yi bari wuñ fa, ndax dañ naan daa naqari deret ak moom kenn mënta nekk ak moom, waaye la tax kenn mënta nekk ak moo dëggam nekk rek. Li sëriñ bi daan wax rek, li tax ab néew moom ñu ragal ko, nit ñi moom di jaaxal na leen, mu ni lam jege suñ borom rek, waaye du defe dara. Waaye gis nga ko ñi nga xamante ni ñi ngi teg seen tànk ci siraatul mustaqim, ñi ngi teg seen tànk ci li nga xamante ni moom la sëriñ bi bëgg, maanaam kenn sax demu fa di leen joxe micro, kenn du leen gis ci télé bi, kenn du leen gis ci média yi. Ñoom ñi nga xamante ni ñoo waroon di wax, kenn demu fa jox leen jumtukaay yoo xamante ni ñoom lañ waroon di waxee. Déedéet, ñi nga xamante daal ci mumbaay, ñi nga xamante ni ci pecc, ñi nga xamante ni daanaka ci musique, ñi nga xamante ni daanaka ci lamb, ñi nga xamante ni ñi ngi wax ci caaxaan rek lañ jox micro yi, ñooy wax, ñooy yeete, nee na ñooy soññe. Waaye ci lan la ñuy soññe? Ginnaaw yow li ngay def maanaam lislaam araamal na ko, yow li ngay def aada ju baax sax dàq na ko. Te it lu ci bari nag dañuy mu tuddoo sëñ bi, dañuy mbubboo sëñ bi di wane ne ay seex lañ, di wane ay sëriñ lañ, te daanaka ñook man rek ñoo yem. Ku ci tëdd daanaka mbajj mi nga sangoo dootoo ko gis. Waa kon taalibe bi nan la war a mel?
Taalibe bi ndax kon daa war def rek lu jug rek yóbbaale ko? Déedéet, taalibe bi ni sëñ Abdou Lahad daan wax rek, Yàlla na suñu borom yokk leeram, nee na ab taalibe daa war a doon ëkk, daa war a yor jikkoy ëkk, ndax bañ a yor jikkoy xob, ndax nee na xob moom ngelaw lu jug rek dugal ko ci kàmb, waaye ngelaw li ko dugal ci kàmb sax du ko ci génne. Kon mu mel ni rek ñi nga xamante ni daal yaa ngi leen di topp te jëpp safaan rek lañ ne, maanaam mënuñu laa génne sax ci safaan jëm ban la dugal, mënuñu laa génne sax ci safaan ban la dugal. Kon murit dafa war a yor jikkoy ëkk, ngelaw lu ko fa fekk ba ko fa, ndax moom daa war am li ñuy wax base, am base. Maanaam bu doon ci jumtukaay yi ñu jubloo jublu tey rek moo di ni kon daa war a am réseau ba fu mu bëgg a woote woote, ku ko woo jot ko. Waaye léeg-léeg rek nga gis koo xamante ni téléphone ba mu yor daal dana rafet lool, dana taaru lool, doon ci li ñuy wax rek les derniers cris, ni ko sama waa ji waxee, sëñ Mor Gu Diop, maa ngi koy siyaare bu baax, les derniers cris, smartphone ak iPhone, iPad ak gaañooñu. Waaye carte wa amut abonnement, carte wa amut crédit, jëleel naa amut crédit waaye amut réseau, ku ko woo sax far doo ko jot, ndax bu amoon crédit, bu amut crédit te am réseau sax, ku ko woo moom da nga ko mën a jot. Waaye moom daa carte yi amut réseau, amut crédit, lu téléphone ba taaru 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 mooy li fi ne rek moo di ni da nga gis ñoo xamante ni dañuy suggi suggi ci li ñuy mottali ko mooy ay ganila, lu ñuy mottali ko mooy fara fara, lu ñuy mottali ko mooy ay brodé ki mbasin. Waaye sëñ bi seen xol yi taqrib rek. Ñuy woote woon nag ni ay sëriñ lañ, ñu woote ne ay kilifa lañ, te mbooloo mu bari topp seen ginnaaw, jëmalewu leen sax ci jàll, jëmalewu leen ci yonent bi, jëmalewu leen ci sëriñ bi. Waaye tey ji mbooloo mi toppoon ci ñoom dañ ci waroon profité, xamal leen Yàlla te bañ a wane seen bopp, xamal leen Yàlla te bañ a wane seen bopp, xamal leen ki leen jox, ki tax ñooñu topp leen muy sëñ bi, ñu wane sëriñ bi te bàyyi buñ dikkee di wane seen bopp. Lu doy waar la, jamono lu lëndama la fi mu toll, loo xamante ni ak a jafee mucc, waaye ak a neex a liggéeyee lay suñ boroom, ndax yoon wi dafa wéet, kenn nekku ci. Buxante bi moom nekkul ci yoon wi, yoon suñ borom bi moom déedéet, ci poma rek la ne. Te it sëñ bi fa ñuy foye lu seer nga fay fay, maanaam ni ma koy waxee rek, barab yi nga xamante ni ak mooy rek barab yi nga xam ne ay safaan rek fa ne, maanaam da ngay fay doog a dugg. Waaye daayira ba sëñ bi boo demee ñu waar la ci sëriñ bi, waar la ci suñ borom, xamal la jikko yi ñu baax ñi fi nekkoon, jàngal la Alxuraan, jàngal la xasida, jox la kafe nga naan, foofa gratis la. Waaye boo demee kenn nekku fa, kenn nekku fa, kenn nekku fa. Lu ko waral? Lu ko waral? Maanaam xool àdduna, topp bakkan, seytaane wàll yi ci rek. Bu ko defee rek, bu dappatoo rek nag, mënulootu sa bopp dara, kenn mënatu laa jubbanti, kenn mënatu laa teg ci yoon. Ñi lay wax lu baax da nga leen di daw. Kuy woote ci jàmm, kuy woote ci salaam, kuy woote ci njub, ci woote ci jàng Alxuraan xasida, da ngay wëlbati sax di leen xeex. Am na ci ñoo xamante ni di mu demee ci daayira yi ñoo raw ay agent secret. Bu ñuy génnee ci daayira bi jël seen téléphone yi fenn fu ne ñu ni fa kar, diw de lim fi wax, diw de lim fi def, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Te boo leen joxee kaddu sax ci biir daayira bi duñ jël kaddu. Boo waxee ñun la man de li ma waroon wax diw wax na ko, te bu génnee tëj dëkk bi. Léegi gis koo xamante ni rek xëccoo poste lay def ci biir daayira bi, ñu jox ko poste boo xamante ni amut compétence, amut qualité ba, amut pouvoir bu def ko. Waaye nañ ko roppee ci nit rek, jox ma, ma yor rek, ma ne maa yor nangam, doy na ko. Waaw, ndax kon gaal gii sëriñ bi wax ni maanaam Seex bi yor na ko, ndax yow léegi gaal gi nag léegi loo ci def, yow taalibe bi loo def ci gaal gi? Ndax sëriñ bi nee na doonub Seex weesuut kat ñu jox la nga am gaal gu rafet gu rëy, kenn ku ne xam ni yor nga gaal gu rafet gu rëy, ñu ndima lu mu xotti nag mu rafet rek ñu dikk dénk la ko, ba bis jot rek nag ñu dikk ni la ah jox ma sama mbubb ma damay dem ca xew wa. Waaye yow nag yow taalibe bi, ndax léegi gaal gii ci dëkk bi te rafet lool te taaru, ndax def nga ci dara, ndax def nga ci aw as sagar as sakkit boog mbaa ab silettement? Déedéet, gaal gaa ngi fi de la romb rek, yow nga jël li nga am di dox ci safaan rek, te xew waa ngi ñëw sa kanam, xew yi mi ngi ñëw sa kanam. Waaye léegi loo cay waaje? Ndax da ngaa fas yéene abbi, am da ngaa fas yéene sàcc? Ah, am na foo xam ne di moom kenn du fa aale, kenn du fa sàcc. Yow mal xëyam moom da ngay yóbbaale rek, da ngay feret, da ngay feret rek mu jiitu la, da ngay feret mu jiitu la. Ni ko Cheikh Sidil Mokhtar doon waxee, Yàlla na suñu borom yokk fanam. Nee na ku nanguwute jaamu Yàlla, ku jaamu Yàlla gërëm rek moo lay xettali ëllëg. Waaw, te ñëw fas yéene bokk ci ñiy xettale bokk, te ñëw fas yéene bokk ci ñiy xettale. Kon gaal gii ci dëkk bi, gaal bii ci gaal gii ci koñ bi, gaal gii di àdduna, loo fi def, loo fi def? Ndax tey jii bu suñ boroom dikkoon na ko dogalam, doy na la li nga jëf nga ni da nga mucc.
Waa tey ji ndax boo doxoon ba dajeeg sëriñ bi mu ne la waaw yow foo ma féete, ana loo ma defal, ana loo def ca sama taalibe ya, ana loo def ca sama jumaa ja, ana loo def ca màggal ga, ana loo def ci dimbalante sa mbokkum jullit, ana loo defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam wi, ana loo defal yonent bi ci lislaam, ana loo defal suñu boroom. Ah, tontu looy tontu, looy tontu, looy tontu? Dox ba dajeek sëriñ bi rek mu ne la waaw yow mi ma doon tuddoo, ana loo ma defal? Doy na laaj sëñ bi, doy na sëkk lool rek sëñ bi nga farlu fas yéene nag di njëkkante, ndax àdduna njëkkante la, njëkkante lu baax, def lu baax, woote ci lu baax, jàppalante, dimbalante, te téye làmmiñ wi, te bàyyi ngistal, bàyyi rëy, bàyyi iñaan, bàyyi soxor, bàyyi féetarlu rek nag, te daw nag jëm ci yoonu suñu borom wi nga xamante ni tàlli na te wéet loolu, kenn nekku ci, kenn nekku ci, kenn nekku ci. Am na ñoo xamante ni toll xam ngeen lu leen booleeg jàng Alxuraan, maanaam nekk ci julli, nekk julli, maanaam mu leer ni leen kon danañ def Faatiha ak saar, loolu moo leen di booleeg jàng Alxuraan. Am na ñoo xamante ni li leen di booleeg baqiyaat saalihaat mu di maanaam subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah jooji allahu akbar, maanaam moo di ni yëggaluk julli képp moo leen di booleeg moom. Am na ñoo xamante ni leen booleeg salaatu ala nabi moo di taaye ja nga xamante rek ma nga ca biir julli ga. Sëñ bi ngay romb kaamil bi bis bu jot, journée bépp 24 heures doo ci ni mukk astaghfirullah lazim, journée bépp doo ci lu ni maanaam alhamdulilahi rabbil alamin. Bala ngaa sant rek maanaam bu sa pàgg bi daa ñëw, bala ngaa sant rek da ngaa lebi ñu lebal la, bala ngaa sant rek maanaam biir bi dafa fees. Am na ñoo xam ne bala ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin maanaam njaayeen yi dañuy jëfandikoo rek ba suñ borom def ñu géex rek daal ni alhamdulilahi rabbil alamin, waaye bis bi moom duñ ko ci wax, maanaam ñu jéggal ma njaayeen yi jéggal ma. Am na ñoo xamante ni rek daanaka seen jëb yi balaa yegg suuf dañoo fakkastalu, duñ julli mukk, wala bala ñoo julli rek dañoo xëy di wuti, wala boog dañoo dem ba ñëw mu leer liñ doon wuti rek am nañ ko, ñu julli gee daal di tëdd. Waaw, kon gaal gi loo ci def? Ana gaal gi loo ci def? Gaal gi loo ci def? Ab laajan ko ne kenn ku ne laaj ko sa bopp. Sama bopp laa ci jiital, sama bopp laa ci jiital. Gaal gii di ngëneel loo ci def ci doxuk mbokk? Yow suuxatoog mbokk waaye di ko dog. Am na ñoo xamante nii fi mu toll buñ toogee loo wax ci waaye ñu dëggal ko, loo wax ci waaye ñu dëggal ko te xamuñu ko. Boo nee waa ji daal moom nim nangame ñu ni moo si moom kay noonu la mel. Boo nee waa ji de moom ni mu baax ñu ni moom kay kenn gënu ko. Xamuñu ci moom dara, xamuñu ci moom dara. Waaye rek mooy mariirindoo bi, xamut fu muy teg tànkam, xamut fu mu jëm, xamut lu mu bëgg. Bu nit ña jëmee fee daal mu jëm fa, bu nit ñi jëmee fi mu jëm fi sonn rek, coono rek, li muy wut ci am dara, li muy wut ci am dara. Kon jot na nag sëñ bi ñu xam xippi xool te jëfe. Ndax kon ku riir rek ni ab Seex la, ku riir rek ni sëriñ la, da nga ko war a topp? Déedéet. Jot na nag nga taxaw xool, jot na nag nga taxaw xool ni kii kat li may woo sëñ bi njariñal àdduna nekku ci, njariñal alaaxira nekku ci, moom njariñam moom képp moo ci ne, njariñam moom képp moo ci ne. Te sëriñ bi leeral lépp, sëriñ bi leeral lépp. Ndax si cheikhu alim dafa am koo xamante ni jàngale rek la man jàngale. Cheikhu tarbiya am koo xam ni yar rek lay def. Cheikhu tarxiya am muy cheikhu murabbi nga xamante ni dala yeggale ci suñu borom. Kooku nag liggéeyal ko day war, kooku nag jox ko sa bopp day war ngir jëmmi suñ borom. Kooku nag maanaam lu mu la digal da nga ko war a def, la muy tere kenn du la war la caa seen, ndax la muy tere tere suñ borom la, la muy digal la muy digle digle suñ borom la. Weesuut alquranul karim ci yaa ayyuhal lazina aamanu, lu mu digle lu ne mu digal la ko, lu mu tere mu tere la ko. Te la muy tere kat moom da koy ba, la muy digle da cay ne. Waaye koo xamante ni sëriñ bi la muy def taalibe jomb nañ ko def, la muy def taalibe Seex nañ ko def, nit ña nag dëkk fa rek di riir rek nag, tànkal ñëpp, sonal ñëpp. Te ku wax ci loolu nag ñu fas yéene laa fay jële, wala ñu faat sa bakkan, wala ñu sonal la, wala ñu maanaam yàq sa jar ci dëkk bi, ngir xam na ni seenu donkaasi di seenu nguur ngay tas. Waaw, ndax kon nag jotut sëriñ bi ñu xool li nga xamante ni moo nuy jariñ mu yoonu sëriñ bi. Lam ma yaroon mag ña, ndax Dañoo jàpp ni leneen dafee ne déedéet. Sëriñ bi lam yoroon mag ña rek ci la bëgg gone yi jaar ci. Te fàttaliku leen ni maam xam leen ni gone yu maanaam asaru moom, gone yu jaar ci yoonu dëng moom, mag ñu dëng ëllëg rek, mag ñu dëng ëllëg rek, ndax gone yi ñooy doon mag ñi ëllëg. Mag moo fi gis mu yaru rek daa yaru ca ngonem, waaye mag moo fi gis mu nekk ci safaan rek la muy def ni ko sëñ Moustapha Mbaye Sam di waxe, maa ngi koy ziare, lu mokkal la da koy tari, lu mokkal la da koy tari. Kon nañ bàyyi xel ci loolu, bàyyi xel ci tomb bi moo di ni sëriñ bi wax na ak seex yi, na seex yi seex si dégg, waaye wax na ak taalibe yi, ndax taalibe yi moom kuy joxe ak kuy jëf sëriñ bee tax ngay joxe, moo tax ngay jëf, te sëriñ bi ku ko jëfal suñ borom nga jëfal. Kon gaal gi nga xamante nii mi ngi fi tege, kenn mënu koo lugg, kenn mënu koo yootaan, kenn mënta sàcc caabi ji. Ah, nañ liggéey def ci ngir ëllëg bu xew a jotee ñu mën a am luñ waaje, ñu mën a am luñ waaje. Tomb baa ngoogu yaatu na lool, xam naa ni dinaa fexe am ñoo xamante ni wax dëgg dinaa leen ci dalal ngir ñu gën ma ëpp xam-xam ci mbir mi, ngir ñu mën cee gën a laabir, gën cee mën a soññe. Loolu daal moo di tomb bi, kon may yeesal ko. Moo di ni Serigne Touba radiyallahu taala anhu mas naa woote ñëpp daje, mu ni ña di seex rek laa soxla. Ma sàmba ndax ñëpp ñëw nañu? Mu ne ko ñi ëpp de ñëw nañ Mbàkke. Sëriñ bi ni yéen seex yi dama bëgg waxtaan ak yéen tuuti, dama bëgg ngeen yëg ni gor yi ma leen booleel, su ngeen toogee ci kaw ñu toog ci suuf, di wuyoo seen wu sant mel ni jigéen, luñ liggéey jox leen, luñ jur jox leen, boole koog jooy di ñaan ngeen yàgg fi, nekkuñu ci yéen, ci seen bopp la nekk. Fa ngeen di demee nag ba yëg ni jaam ñi seen bopp lañ doon liggéeyal, na fekk ngeen liggéeyal suñu borom. Lu ko may da ngeen am tiit mu rëy yéen seex yi. Ni ngeen mel ci biir nit ñi, xam ngeen nu mu demee? Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Mu ni mi ngi mel ni ku am gaal gu rëy ci dëkk, ku ne xam ni gaal ga rëy na rafet na, lu waay xotti fonk ko dikk dénk la, ba bisub xew jot ku ci ne dikk taxawa ni la jox ma sa mbubb ma, te fekk dafa woon ci aw sagar. Looy dese lu dul xottu gaal? Ñu ne ko waawoo di Mbàkke. Mu ne xottu gaal nag waajul, kenn déggagul ndaje ba ca ngoon ja di waaje gën a rafet gaal. Loolu nag moo di tomb bi. Maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di ñaanal képp koo xamante ni wax dëgg yàlla yaa ngi ci njub nga sax ci, waaye képp koo xamante ni yaa ngi ci njuumte suñ borom dëpp la ba nga tege ci yoonu siraatal mustaqim. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, yàlla suñu borom wàcc jàmm ci jullit ñi, yàlla suñu borom wàcc tawfeex ci jullit ñi, wàcc xel mu rafet ci jullit ñi, wàcc jikko yu rafet ci jullit ñi. Yàlla suñu borom baax yi dénk ñu njaboot gu barkeel, njaboot gu dundal lislaam bi jaay sayyidil awwalina wal axirina sayyidina wa mawlana muhammadin. Maa ngi ziyaare bu baax rek ki nga xamante rek moo di Serigne Bërgu Diop ak waa këram, ziyaare wax dëgg ki nga xamante rek moo di Serigne Abdou Babou, ziyaare Serigne Naar Diba, ziyaare wax dëgg yàlla Serigne Naar Nger Xasida, waaye ziyaare ki nga xamante rek moo di Serigne Abdou Wahab, ziyaare ki nga xamante rek moo di Maam Thierno Lo, ziyaare bu baax ki nga xamante rek moo di Serigne Ibrahima Guèye, waaye ziyaare waa Touba Sulbiyaate, ziyaare képp koo xamante dal yaa ngi déglu rajo Xasida online Touba Monde bi, rawatina lii di émission Darou Xasanaat. Ci kàddu gi rek seen mbokkum taalibe ndongal ndongo yi Thiam Baye Fall ñoo ngi lay jaajëfal, xanaa jox leen ndox daje rek ci ëllëg ak jàmm 19h30 ceeru Italie. Yàlla na suñu borom wàcc jàmm kon ci jullit ñi ba jaay sayyidil awwalina wal axirina sayyidina wa mawlana muhammadin, barke maam Cheikh Ibrahima Fall ba Mouridina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.